Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm. Penco egg nañu ak yéen. Jaajëf Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye ci machine bi digital bi. Ñu ngi ci ligne bi ak imam Hassan Seck. Maa la ziar, imam.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo ziyaara, di leen nuyu, di nuyu mboolem auditeur RFM.
Jërëjëf. Xam naa ne nag jamono jile ñu ngi lay xaar ca masjid ba, ca jumaa ja, incha Allah, ngir julli bi Ayid.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, yow yaay imam xatib bu mosquée cité.
Waaw, donte Man nag damay faral di préféré li ëpp ci nit ñi bis bi ñuy julli, ma julli ànd ak ñoom.
Waaw, loolu tamit.
Man daal pour kii boobu laa gën a jël daal.
Waaw, waaye tamit doy na waar de loolu moom, foog ñu waxtaanee ko sax.
Waaw.
Lu doy waar la. Yaay imam cité Baobab di nekk ca ginnaaw Kër Mbay, ginnaaw Kër Mbay Fall nga wax.
Waaw, ginnaaw Kër Mbay Fall.
Waaw, ñu ngi lay xaar. Ban heure ngeen di commencé julli bi, incha Allah?
Incha Allah, kii yooyu rek, 9 heures yooyu rek, incha Allah.
Waaw, léegi xam naa yàggatul, fekk minute, waaye dañuy waxtaanee incha Allah. Li nga wax léegi am na solo, maanaam nu ñu julli doon benn. Loolu nag am na ñu mu metti nag, waaye tamit ci wàllu xam-xam buñ ko fa tegee. Oustaz Assane Seck, nee nga boo sañoon ñu ànd doon benn. Waaye loolu lu tax mënagul am?
Waaw, li tax mën a gudd a am daal, sabab yi moom ci nit ñi lay dellu, waaye delluwul ci lislaam ak ay jàngaleem, ndax lislaam dafa nekk diine joo xam ne dafa rëyal bennoog jullit ñi, daf ko farata bu rëy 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 bu ñu war a bàyyi xel, waaye itam mu teg ko ci benn flexibilité boo xam ne buñ ko sàmmwante woon ni mu ñëwee ci texte yi, ñëwee ko ci règle générale de la jurisprudence islamique, konoon loolu mënoon na bañ a am. Waaw.
Waaw, mais ñu bëri ñu ngi bëgg a xam nag, oustaz, ñu ngi bëgg a xam. Wax nga ko, ñàkkul ne bu mën a dégg ngay wax, dafa daal mel ni teguñu ko ci jurisprudence islamique, maanaam ñi julli tey dañ ko teg ci ay adilla, maanaam ci ay preuve.
Waaw.
Waaye tamit am na ñu julli suba te daanaka ñoo gën a bëri tamit de, ñoo gën a bëri de.
Macha Allah, waaw, xam nga wax naa la sànq, islam dafa am flexibilité.
Waaw, effectivement, maanaam mun na Yàlla rek mun na baale, macha Allah. Mun tamit.
Voilà, léegi nag mën nga am preuve. Mën nga am tegtal yu doy, yu dëgër, yu am doole. Mais borom xam-xam yi, dama lay citer ku mel ne Nasiruddin al Albani. Mu ne lu aju ci mbiru weer ak julli ak woor, nekkul mbiru nit ki ak aw jubbam. Mbiru nekkul mbiru boppam wala mbiru mbooloom, waaye mbiru société bi yëpp la. Mu ne sa preuve ak say tegtal lu mu leer leer, te nga nekk ci société boo xam ne la ci ëpp mënuñuy ànd ca loola. Mu ne say preuve yooyu ak sa tegtal yooyu mën nga koy denc waale, fexe ànd ak société bi feeg loola tebbiwut sharia. Te ci misaal, julli tabaski.
Loolu maslaxa la de, oustaz.
Man mën nañ koy def ci 3 fan.
Loolu maslaxa la.
Mais maslaxa boo ko génnee ci diine, diine dara desatu ca. Waaw. Maslaha boo ko génnee ci diine, diine dara desatu fa. Nasiruddin al Albani loolu la wax. Mën naa la jox livre bu mu ko waxee. Itmaamul minna, tamaamul minna fi taxrij ahadis fiqh sunna.
Macha Allah.
Ibnu Usaymin ci borom xam-xami Arabie Saoudi di loolu la wax. Bërki démb rek maa ngi déglu benn borom xam-xamu saoudien buy wax ne jullit ñi nañuy bàyyi xel la am seen réew, ñi fexe ñi ànd ca loola, parce que wuute bi dafa métti métti waay boo xam ne mën naa loo ne tabaski mun nga rendi ci 3 fan. Loolu ñëpp xam nañu ko.
Ayaamu tashriq yi.
Jeex na. Boo amee benn difficulté wala benn problème, julli mën nga ko def ci beneen ba ca des.
Maa ngi ko doon wax maa ngi ko doon wax démb rek ak Yacine Pouye mi toog 3 fan yooyu di ayaamu tashriq yi.
Léegi ñàkk a bennoo Waa, jeex na, jeex na. Maanaa gis nga, man jurisprudence islamique laa jàng. Mais dafa yaatu ak dafa yaatal.
Xam naa si dara. Ku ko xam nga.
Waa te dafa yittewu aussi bennoog nit ñi. Léegi nag Sénégal moom dafa mel ni maanaa ni muy dundee mbir moomu ci adduna bi moom kese la.
Waaw, loolu nag moo ci xaw a yéeme.
Léegi nag dañu war a seet sabab yi. Sabab yi man jàpp naa ne bokk na ci ku ci nekk jàpp benn affaire ne man lii rek laa jàpp, du ma xool leneen. Te l'islam may na la nga xool leneen. Jox naa la ci benn exemple. 3 fan yëpp mën nga rendi. Kon bu fekkee ne sa rendi tey yow rek yaa koy def, ñeneen ñi duñ ci ànd ak yow.
Te may nañ la ci 3 fan yi, lu ci jar benn taral bi? Waaw.
Ah, dafa xaw a complexe nag, oustaz, duñ ci xuus lu sori, sinon rek mën nañ sax dugg ci piège.
Complexe na trop, man du ma ci ñemee.
Voilà.
Du ma ci bëgg a wax sax léeg-léeg.
Waaw, man mii sax di wax.
Damay bëgg a wéy ak samay conviction.
Mais dafay baax nag parfois aussi ñu wax li nga xam ne moo fi
nekk. Damay bëgg a wéy ak samay maay comme que.
Waaye nañu Yàlla Waaw, Yàlla ñu Yàlla ma Waaw, Yàlla ñu Yàlla ma ñu nekk ay jullit rek mu nangu ñu
forcé. wañ sama loxo bi wax loo ma. loolu moo ci solo. Wañ sama loxo bi wax loo ma.
Waaw, borom xam-xam ñoo war a wax.
Du ma mën a ñàkk a wax quoi.
Ulama yi ñoo war a mën a wax. Léegi nañ ñëwaat ci julli bi, oustaz Al Hassane Seck. Julli bi tey, xam nga ñoo ngi ci ay contexte yu doy waar. Xam nga julli, xam nga juma moom dafay nekk tribune, dafay nekk fada boo xam ne daanaka espace la boo xam ne jullit ñee fay daje, ndax du doon occasion, fursa boo xam ne dañ fay délivrer ay message yu am solo. Mais ci jamono ji, yan message la war a doon yow ci buñ la doon déglu yow?
Macha Allah, laaj bi am na solo. Et xam nga l'islam moom bu la yëkkatiloo kàddu, al imam Ibnul Qayyim day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ya'muru bi muqtadal xaali fi xutbatihi. Daf daan seet li nit ñi di dund.
Mais contexte bi.
Contexte bi. Mu indi xutba boo xam ne daf leen ci jàngal, daf leen ci waar, dafay corriger ak rectifier yu ñu war a corriger pour seen dund gën a rafet, gën a ñoŋ. Imam nag, il est souverain, moo am seet xutba bu ko neex mu ne na ko def, waaye lii moom mooy orientation yi ñu ko jox. Ah, jamono ji ci Tabaski, man de doon nañ mën a waxtaanee la primauté des droits de Dieu. Ñi ngi waxtaan droit de l'homme, droit de l'enfant, droit de la femme, aqu xale yi, aqu jigéen ñi, aqu nit, mais aqu Yàlla mi ñu bind, parce que Tabaski daf ñuy wan ne aqu Yàlla moo jiitu lépp.
Abdoulaye
Moo tax Ibrahima nangu woon na rendi doomam pour Yàlla.
Imam Aboubacry
Doom ji nangu ñu rendi ko pour Yàlla. Yaay ja lu jiitu loolu mu nangu ñu sànni ko ci àll bu amul lekk ak naan pour Yàlla. Kon loolu lu ci am solo la, mais beneen bi ci des itam, luy indi jàmm ak luy indi dal ci société bi. Man na tey bu may seetaat Sénégal, dama li ma gën a tiital ci Sénégal, xam nga lan la? Mooy kàddu.
Kaddu.
Nit ñi nu leen neex waxee. Lu leen neex wax.
Doy na waar.
Duñu xool conséquence wax ja.
Doy na waar.
Ci ñoom seen jëmmi bopp. Ndax booy wax loo xamut.
Wallaahi.
Loo maîtriser wut. Loo xam ne yow moomu loo ko, amuloo ci compétence. Wala ngay wax loo xam ne tey mën na révolter loo nit ñi. Mën na leen a def ci loo xam ne étude sociologique yi li mu wane. Population am na yoo xam ne kenn du leen ko ñemeñ loo.
Imam, fal yaqul xayran aw liyasmut boobee, xayran boobee daa am nañ ko war a dafa sax am nañ ko war a firee. Maanaam waxuñu waxal lu baax. Waxal lu la leer, waxal lu la leer nañ, xayran boobu la.
Voilà, mooy loolu. Yàlla moo ko njëkk a wax ci Alquran. Wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan.
Wallah.
Mais li ci gën a doy waar mu ne inna cheytaana yanzaxu baynahum.
Wallahi.
Aaya boobu dañ ko war a jàngataat ci Sénégal.
Yanzaxu baynahum am na solo.
Mu ne na ngeen xool li ngeen di wax. Wax ko na mu gën a rafetee, ndax seytaane yàq seen société la bëgg. Yàq seen dëkk la bëgg. Yàq seen réew la bëgg. Aaya boobu tey buñ ko contextualiser woon, nit ñi tey dañuy dem ci réseaux sociaux yi, médias yi, wala nga ne imam nga te li ngay wax doo ci xool ndax dana indi jàmm, ndax dana indi dal, ndax dana indi fitna. Yooyu dafa jara xoolaat.
Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, imam, ndax am na ku ñu woo léegi, imam Aboubacry Faye, ma nga ca Makkatal Mukarrama. Imam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, Seydou Nourou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan, Seydou Nourou.
Shukran jazilan. Yaa ngi tamit ci ligne bi ak imam Hassan Seck.
Waaw.
Waaw, mu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Imam Hassan, ñu ngi koy nuyu, suñu xarit, suñu soppe.
Macha Allah.
Fay bu baax a baax.
Ñaan Yàlla mu nangul ñu, Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu boppam, sàmmal ñu suñu réew.
Gis nga fi mu Amin, amin.
Jullit ñëpp. Yi ci weer yi, ci weer yu tedd yi, rawatina ci 10 fan yi jëkk ci weeru Tabaski.
Amin, amin, incha Allah. Gis nga li mu yëkkati ay kaddu ne daal bu sañoon julli bi doon benn, waaye tamit yëkkati na ay kaddu ne ci jamono ji la yan discours mooy xutba yi fu ñu ko war a waxtaanee. Moom daal li ma gën a bàyyi xel mooy jàmm, jàmm rek. Nit ki bu yëkkati ay kaddu nekk kaddu yi jàmm. Ndax yow jamono ji la, yow mi nekk ca Makkatal Mukarrama, yan kaddu ngay digle tey ci jamono ji Sénégal war a feete julli bi tey ak suba?
Gannaaw ndokkeel leen, ziar leen, Gannaaw ndokkeel leen, ziar leen, gannaaw ñaanal leen jàmm, Yàlla yokk jàmm foofu te saxal ko.
Amiin.
Loolu moom mooy li war a am, ndax jàmm fu mu amul dara du mun a sotti. Jaamu Yàlla du am, liggéey du am, kenn du jàng, kenn du dem marché, kenn du def dara. Kon jàmm mooy lépp. Kii yëkkati kàddu itam di wax ak ay nit yu bare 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 bare, war ngaa mesurer li ngay wax, ndax boo ko yëkkatee dina jur jàmm wala déet. Su ko defee imaam yi, loolu rôle la bu mag, part de responsabilité bu mag a mag a mag, ci ñu war a delloosiwaat ci lépp luy waral jàmm, ci lu ñuy wax ak lu ñuy def. Imaam warta far fenn, dafa war a ànd ak dëgg fu mu mën a féete. Su ko defee, bu fekkente ne Yàlla dafa dogal wuute am, imaam la ñu yaakaar mu war a woo ñaari ñi nga xam ne ñooy ñi wuute. Ndax loolu la ñu Alquran jàngal. Alquran dafa wax ne ñaari jullit bu ñu wuutee, yegg bay reyante, bay xeexoo, na ngeen leen woo, defare leen. Wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi hatta tafi'a ila amrillah, fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Tëjee wax ji ne innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun. Li Yàlla wax foofu mooy ñaari jullit, ñaari kuréel bu ñu demee ba réeroo, ba yegg bay reyante, na ngeen leen woo, defare leen. Jullit ñëpp nañu ànd booloo nekk benn, àndandoo woo ñaar ñooñu. Seydou Nourou, ñaar bu ñu wuutee, boo leen woowee, boo leen dégloo ñoom ñaar, di nga xam ku ci tooñ. Ku ci tooñ nga ne diw yow yaa tooñ. Te ku tooñ li ko war mooy mu jéggalu. Bu bañee ne du jéggalu, Yàlla dafa santaane ne parce que dafa rebelle wu. Yàlla dafa santaane jullit ñi yéen ñëpp ànd leen nekk benn, dal ci kawam ba mu nangoo dellu si. Bu dellu see, bu boobaa na ngeen leen defare ci maandute. Ndax Yàlla maandute la digle, maandute la bëgg. Kon réew du mën a taxaw lu dul ci maandu. Dara du mën a taxaw lu dul ci jub. Dara du mën a taxaw lu dul ci dëgg. Kon dëgg ak maandute mooy tax réew mën a sax, mooy tax jàmm mën a am. Loolu bu ñàkkee rek, coow lay bari rek, waaye jàmm du mën a am mukk. Waaw, loolu mooy li am.
Am na solo.
Su ko defee, xoolal bi mu waxee loolu ba pare, mu ne jullit ñëpp ay mbokk lañu. Li leen war, nañ leen defare ci lépp lu ñuy wax ak lu ñuy doxee. Su ko defee ñu ragal Yàlla, ndax Yàlla yërëm ñu, Yàlla ñu Yàlla yërëm ci.
Amiin, amiin. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, Imam Hassan. Dégg nga kat yu mu wax, daanaka sax li nga doon wax léegi rek mooy la suite bi nga doon wax léegi, Imam Hassan mooy.
Imam Aboubacar. Macha Allah, di ko sàkku mu ñaanal ñu ci barab yu sell yooyu mu nekk. Di ko ñaan mu ñëw, Yàlla ñu indi ko jàmm, moom ak xujaaji Sénégal yëpp.
Amiin.
Waaw, gis nga ko, wax dëgg, ñaar bu ñu bokkee fu ñuy dellu, seen kàddu bu niroowee warta bett kenn. Wax naa la ko ci tàmbali bi, l'islam daal ni mu sante ki nga xam ne mooy wax ak mbooloo, mu seet li tolluwaay ba laaj mu wax loola. Te yaakaar naa ne jamono jii nag waxtaanee luy indi jàmm, luy indi dal ci société bi, lu koy indi ci population yi, li koy indi ci nit ñi, moom la ñu soxla. Parce que am na barab, am na foo xam ne nit ñi àgg fa baaxul, gënul. Conséquences yi mu mën a indi kenn xamul naka la toll. Loolu étude sociologique yi même wane nañu ko. Waruñu nangu fenn fi nit ñi àgg fa, ndax buñ fa àggee, valeurs yi ñu doon sàmmal suñu jàmm, doon ñu sàmmal suñu sécurité, doon ñu sàmmal suñu dal, doon ñu sàmmal sens du dialogue bi ñu xamee, valeurs yooyu moom la ñuy détruire, moom la ñuy yàq. Te buñ ko yàqee, conséquences ya fay juddoo kenn xamul naka la toll. Dana mel ni daal xale yu toll fu am mboob tooy téye seen almet di kos di sànni. Safara soosa di fa jógee ko mën na leen a lakk, lakk dëkk bi, lakkaale ñëpp. Kon su ko defee moytu loola.
Waaw, mooy ay
ñëpp dañ ko war a yittewoo ci seen kàddu, ci seen attitude, ci seen déclaration, ci seen discours, ci seen lépp.
Fitna des koy moytu. Fitna des koy moytu.
Moytu, loolu la nu Yàlla wax ci Alquran: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen moytu fitna boo xam ne bu ñëwee du yem ci bopp borom. Ni ko wolof yi waxee. Wala.
Imam Aboubacry Faye, tey nag moom Faye la, Faye moom sama séeréer, sama jaamu séeréer bi ca Makkatal Mukarrama, ci àdduna, àdduna dem na ba séeréer di dem Makka. Waaye imam, gis nga dégg daanaka yéen ñaar seen kàddu yi benn la, moo xam ci ay yi ngeen indi xam-xam rek ay dëgg daal, daanaka da ngeen a ànd ci seen aaya yeeg seen lépp. Gis nga kàddu yi nga xam ne moom ngay baaxee doomu Sénégal foofu te Makkatal Mukarrama.
Waaw. Waaw, li ma leen di baaxee rek mooy ñu ànd ak dal, ànd ak tey te xam ne ñoo bokk réew mi. Lu ñu mën a yor tey day jeex te réew mi des fi. Kon war nañoo bàyyi xel ci loolu. Loolu imaam mujjee, ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmmal ñu ko, yal nañ ko Yàlla aaral. Imaam Assane Seck. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab, suratul Anfal. Yàlla mi bi wax loolu dëgg-dëgg moo ñu xam, ndax xam na ni fitna bu xasee am du yem ci ji nga xam ñun ñoo ñu ko sooke. Seydou Nourou, ay fan ci ginnaaw dañoo xëy, sama xale yi war a jàng, ñu ne oto amul. Te moom jàng rek lañ leen def loo. Lu xew ba oto amul? Ñu ne parce que dafa am ci réew mi luy tax kenn du mën a génn sa kër, kenn du mën a dem jàng. Xoolal, xoolal ma danger boobu.
Ay mudaharaat, ay manifestation.
Waaw, njàng moo rëy, moo yor réew. Du caaxaan moom mooy yor réew, du caaxaan, mais njàng ak xam-xam moom mun a yor réew, moo koy développé jëmee ko ci kanam. Kon xoolal lu tuuti loolu xam nga xam ne bloqué na réew mi ay weer, ay weer, ay at. Xoolal fi mu jëmee. Kon loolu li ñuy wax rek mooy fàttali ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ñu jàngaloon toon: al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Jullit bi mooy ki nga xam ne dafa jàmmal ñëpp ci làmmiñam ak ci loxoom. Su ko defee, lépp luy muy wax, lépp lu muy def, war naa góorgóorlu ba loolu doon loo xam ne day bijji jàmm ci moom, mais day bijji jàmm ci keneen koo xam ne moom la bokkal nekk réew mi. Ndax doomu aadama bu ne war naa bàyyi xel fi liberté am yem, foofu la liberté keneen tàmbalee. Su ko defee loolu, buñ ko sàmmoontee rek, Yàlla mën nañoo dimbale dañu mën a tabax suñu réew ni ñu ko xamee woon démb, réewu teraanga, réewu dialogue. Pourquoi ñu ñëw rek violence? Pourquoi? Ana dialogue, ana ngor, ana teraanga bi ñu xamee woon réew mi? Ana valeur yooyu nga xamee woon moom réew mi? Ano ay at mii rek ñu mën a wëlbatikuwaat yépp, ñu màbb ko, jàmmarloo ci ayu jàmmarloo. Barke dem rek maa ngi wax xale fii fi ñu nekk ni ci Màkka, ba ne xoolal ay millions yi millions yi nit, mais policiers yi nga xam ne ñoom ñoo leen di taxaw ak militaires yi ak gendarme yi, doo ci gis kenn ku yor ngànnaay, doo ci gis kenn ku yor lu ñuy wax xajji xajji rek la ñuy wax ak yow, di jubbanti nit ñi, mais doo gis dara loo xam ne lu safaanoo. Loolu nekk loo xam ne adduna bi yëpp war nañ cee royee, adduna yëpp, surtout suñu réew, war nañ cee bàyyi xel te jéem a royee ci loolu. Ci lépp loo xam ne war naa jur jàmm daal, jàmm daal mooy lépp.
Am na solo.
Bu mu ñàkk foofu lu ñu am mën nañ ko joxe ngir rek mu mën a ut jàmm. Parce que ay fan ci ginnaaw, comme dañ doon jéem a fooye li ñu am te mooy jàmm ji ñu Yàlla defal, bëgg a jéem a yóotu leneen. Yaakaar naa li ñu dund ci ginnaaw war naa mën a doy.
Am na solo.
Ngir xam ne lu dul jàmm, jàmmaa ko gën. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Ñun ñu ngi fi, discours bi délégué def démb ci bi ñu taxawee Arafa, feddaliwaat na loolu, ñaan na jàmm ci réew mi, sakku na ci pèlerin yépp lu ñu mën a am ci amuñu jàmm. Daanaka loolu dañu ngi jéem a fexe ba joxe loola, joxe ko pour jàmm mën a am. Kon yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli jàmm ci adduna bi.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli jàmm suñu réew, sàmmal ñu suñuy kilifa, jàmm jàmmal suñu réew.
Amiin.
Dolli fi dal, dolli fi kóolute, Seydou Nourou.
Jërëjëf imam Aboubacar Faye, hajjun mabrur wa sa'yun mashkur, incha Allah. Ñu delluwaat ci imam Hassan.
Tabarakallah.
Aywa, kalimatakumul axira, incha Allah, kaddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa di wax gën a feddali rek kaddu imam Aboubacar, ma ci yokku ne Sénégal dafa amoon benn lu ko ràññee woon ak réew yu bare bare yi dend ak moom, muy jàmm ji, muy dal bi, muy dialogue bi, muy alternance yi fi am ak yu bare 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 bari, ñi nawee woon leen ko, ñeewee woon leen ko. Loolu daal war nañu ko sàmm. Waruñu ko yàqal Sénégal, waruñu ko yàqal suñu bopp, waruñu ko yàqal histoire am, waruñu koy kontaanloo wala ñu bégloo ko koo xam ne itam mën naa am li yéenewu ko Sénégal. Loolu yi tax ñi war a am yitte boobu dafa bari, waaye lii aussi bëggoon naa ko ci yokk. Man gis nga affaire bi ma amee, am na ñu ma woo ñoo xam ne bitim réew la ñu nekk, di ma wax wax yoo xam ne dëgg-dëgg dama ci am kersa. Ma ne Sénégal nag royukaay gi mu amoon ak place bu kawe bi nga xam ne fa la placé woon ci àdduna, ñu koy xool comme modèle ci jàmm ak ci dal.
Ak ci dialogue ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Valeur yooyu, sénégalais yi war nañ koy gën a xam ci mbir mi, war koy gën a sàmm pour ñu bañ koy ñàkk. Valeur yooyu nag mën nañ ko ñàkkee ci kàddu, comme niñ ko waxee woon, kàddu gu ñu xoolut, kàddu gu ñu rafetalut, kàddu guñ xoolul conséquences yi. Kàddu daal, conséquence am dafa rëy ci lu baax. Yàlla na nu Yàlla yombalal, yombalal suñu waa réew kàddu guy indi conséquences yu baax, yu indi jàmm, yu indi dal.
Amiin, amiin. Amiin.
Mais conséquence am aussi noonu la rëyee ci yàq. Al imaamul Ghazali loolu lay wax ne al lisaan saxirun jirmuhu wa azimun taatu wa jurmuhu. Lu tuuti la, organe bu ndaw a ndaw la, mais li mu mën a indi ci yiw, kenn xamul naka la toll, waaye li mu mën a indi ca safaan ba.
Wallahi.
Yal na nu Yàlla yombalal ba suñu làmmiñ ak suñuy discours ak suñuy déclaration di indi yiw, di indi jàmm, di indi dal, di ñu sàmmal suñu valeur yooyu ak suñu réputation boobu, waaye contraire ba Yàlla musal ñu ci.
Amiin. Amiin. Amiin.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, am na solo, jaajëf imam Hassan Seck, Eid Mubarak Saïd, incha Allah.
Macha Allah.
Jaajëf tamit imam Aboubacry Faye foofee ca Maktal Mukarrama. Mbokki mu ngoog, mu nekkoon tey penco. Jaajëf Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital ba. Salaamaaleykum.